Kooru Baay Seex.
Baay Seex ngay watatoog mëtoom ba yegg Dakar. Coonaak metit wa mu daj tax xel ma saf ku gëlëm. Baay Seex a ngay watatoog mëtoom ba yegg Dakar. Coonaak metit wa mu daj tax xel ma saf ku gëlëm. Ngor almadey fa mu jëm ca Seexu naa trading. Ngëlëm te jàpp ko opitaalu Fann bala dem. Ñéeg ñaxtu mer ak a wax boo xun ma bii korona. Liggéeyatun, jàngatun, doo dikk, doo mën a dem. Commenté ak contact ak kaakaane kurru file. Nit ñiy dawante ba koo tàllal loxoom ba mu lem. Couvre-feu beeg confinement, quarantaine yi këri kër. Muy gën di law fi mu ne nii, junneeg lu teg lanu am. Mesure yi woy gën a tar, lawin wi faf gën a bar. Ndax tey raison yépp a jot seen wàll, lii ku ko xam. Ñiy jël dogal yi le seeni compte kat dafa fees. Ñi woppagut ëpp faf ay lor jarak ya ko am. Lii dëggi mbas mi la mooy cuune gayaax gi ci rax. Werante weddente doo xàmmeeti koo war a gëm. Dandal gi ak dekkereb tëjtel palaas yi la tax Baay Seex ne daa korona na nguur gi gàddu këram. Baay Seex ne daa korona na nguur gi gàddu këram. Tey moom musaafir la ndax tukkee ko may ba mu dog. 25 mën ngeen a naan Ndakaaru péex a fi am. 25 mën ngeen a naan Ndakaaru péex a fi am. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.